Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.
Nekkul pour une première fois mu tuddee le drapeau. Nan nga gisee initiative?
Waaw, mais dama kontaan si sa sama xol dafa sedd. Su ma digganteeg Sam mooy suma wëllër la, suma xarit la, suma nit la, ku Yàlla baaxal la. Kandji Production moo ma ko présenté, waaye bi ma jàppee ba léegi bàyyiwuma ma koy ñaanal jàmmam yàgg. Drapeau bi nag tey dama ko delloo la jeunesse sénégalaise. C'est le drapeau de la jeunesse. Jeunesse bi ñoo moom drapeau bi, parce que tey ñi fi teew ay ndaw lañu, ñiy bëre ay ndaw lañu, ki ko tëgg ndaw la, man mi ma ko tuddee ndaw laa, yow mi may laaj ndaw nga, ki lay caméra ndaw la. Kon lépp delloo nañ ko la jeunesse sénégalaise, ñoo moom bis bi. Yàlla sa njàmm yàgg.
Omaro, ñu gis ni dafa am fan yi benn polémique bu am ci wàllu pay-per-view bi. Gis nañ ni promoteur yi génn nañ rafetlu ñu li ngeen ne dafa am ay arnaque. Ñu gis Omaro, yow loo wax rek day am coow.
Li ma ci mën a wax moom laa ci waxoon mooy làmb bu ñu bëggee mu jëm kanam nañ ko delloo fi mu newoon. Fi mu newoon nag mooy di ko teg en direct, àdduna sëpp di ko seetaan. Loolu mooy dundal làmb, loolu mooy yokku làmb, loolu mooy tawféexu làmb, loolu mooy njariñu làmb. Leneen lu dul loolu sama yoon newu ci.
Mais kon le fait que la nga waxoon arnaque, ñu gis ni promoteur yi ñëpp ñoom ñëpp def nañ république wax ni loolu waroo koo wax.
Noonu direct. Direct rek. 2STV wala TFM wala Sen TV direct waaw.
Pay-per-view.
D'accord ma.
Ba tey.
Ba tey d'accord ma.
Ñi lay attaqué.
Man maay Sénégal te maa Seka Sor laay guddoo, coow reyu ma. Foo wax ji bari kooku man la, foo wax ji bari.
Mais promoteur yi ñi il faut nga arrêté.
Nan dolli, maa ngi leen di xaar, nee la ñu dolli.
Mais buzz bi nga bëggoon wala lan la wala li?
Maanaam buzz, man maa Seka Sor laa juddoo, coow reyu ma, damaa juddu rek xew. Nam ma buzz, man taluma sa buzz.
Mais est-ce que fan yii yaa ngi gis vidéo yi, yaa ngi gis?
Gisuma dara.
Omaro dag may tooñ waay.
Leen nuyu, di rafetlu sa liggéey, di la jaajëfal. Incha Allah bu soobee Yàlla, décoration bi gën a rëy ci site bi yow laa koy defal. Loolu maa la ko permettre, dinaa ko def.
Loolu rëy na de.
Waaw, anniversaire lu site bi damaa bëgg nga jàpp ko, ma defal la décoration bu rëy, parce que da nga di koo liggéeyal, da nga koo jariñ, te lii rek lañ bëgg ci réew mi, lii lañ bëgg ci réew mi. Maa lay nuyu bu baax, di nuyu Fallou Ndiaye, di nuyu Sénégal gépp nag.
Ñu gis ni fan yi ñëpp a xam nañ ni fédérateur nga. Fan yi gis nañ ni wàllu pay-per-view dafa commencé indi benn coow. Am nañ say naataangoo yi ci nekk que wax ci pay-per-view de, mais nan nga gisee?
Man xam lu may xamal nit ñi te di leen ko yëgal, na ñëpp nekk ay nit. Ku ci ne demal xool li la arrangé nga def ko. Ku ci ne la boo tëggee sa làmb yaa xam la nga ci def, xoolal li la arrangé nga def ko. Bu la pay-per-view arrangé defal, bu la maye arrangé defal. Man loolu laa ciy wax. Waaw, ndax nit du def lu ko arrangé wut, nit du def lu ko arrangé wut. Nañu waxtaan, Sénégal ñoo ko bokk. Borom télé bi day def marketing, borom làmb ji day def marketing. Kenn defut ngir te Yàlla te yéen ñi. Kon nañu liggéey, liggéey la.
Siteu Lac de Guiers, noo gisee combat boobu?
Siteu Lac de Guiers daa am ku ko bëgg.
Noo gisee combat boobu? Gis nga actualité gars yi moom la ñuy wax.
Ah, bu fekkee ñoom ñaar nangu nañu, alhamdulilah, loolu rek laa ci gis sax.
Gis nga ni combat boobu ñor?
Ça dépend, mbër la. Siteu daan na, Lac de Guiers daan na, ñoom ñaar ñoo mayante xaalis, combat la rek waaw.
Kontaan naa ci.
Maa la gën a kontaan.
Li ñuy li kon li ñu wax jëy rek, actualité bi fan yi gis nga pay-per-view commencé indiwaat coow, mais nan nga gisee loolu?
Waaw, xam nga pay-per-view dafa rey làmb ji. Sooy seet làmb ji temps yi muy dox, claf Gaston Mbengue bi, diggante Yaxya Diop ak Bombardier, diggante Yaxya Diop ak Yékini, diggante Yaxya Diop ak Tyson, làmb si la amoon engouement. Xoolal diggante Balla Gaye ak Yékini, engouement boobu. Léegi làmb amatul loolu, parce que sénégalais yi dañ bëgg làmb, dañ daan dund làmb.
Donc su amee ay date, ay événement, nit ñi moom lañ daan xaar pour di ko seetaan. Mais léegi combat day am sax, kenn du xam ndax combat am na. Donc loolu tamit da siy joué. Pay-per-view day rey lamb.
D'accord ñu ne
Non, pay-per-view, tant que ñi ngi def, lamb ji day gën a dee. Mais nag ñoom, ils sont obligés de le faire parce que amuñu sponsor. Sponsor yi, yàgg naa leen di wax na leen sponsor dafa bëgg stabilité, sponsor dafa bëgg non violence. Biñ ko doon def temps yooyu moo tax ñu daw. Mais léegi nag il faut ñu naxante ñoom ban ñëw. Loolu lu si war a jàpp mooy le président de la République moo si war a jàpp pour mun dimbale xale yi. Nu mu si jàppee mooy mu les sociétés mu leen koy wax, ñi nga xam ne li ñuy jaay sénégalais ñoo koy consommer, war nañ mën a dimbale di sponsoriser nit ñi. Loolu suñ koy def, lamb dana ñëwaat. Mais su fekkee ne amul sponsor, ñoom tamit ils sont obligés def pay-per-view. Loolu moo tax lamb ji yàqu.
Merci beaucoup.
Merci.
Ñaari xale yi ñu ngi lewtoo ñoom ñaar, Tyson ak Ndiol Waalo. Ndeysaan, Tyson ak Ndiol Waalo, Tyson ak Ndiol Waalo ñu ngi lewtoo, ñu ngi lewtoo ñoom ñaar, Tyson ak Ndiol Waalo. Tyson, Ndiol Waalo, ñu ngi lewtoo ñoom ñaar. Ndeysaan, ñu ngi lewtoo. Ndeysaan, Tyson tibb na suuf, Tyson tibb na suuf. Ndeysaan, sama waa direct, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, sama waa groupe. Tyson, Ndiol Waalo. Ndeysaan, arbitre woowaan na leen ci digg géew bi. Ndeysaan, Tyson, Ndiol Waalo, ñu ngi lewtoo. Tyson, Ndiol Waalo. Ndeysaan, Tyson daa bëgg a dem wala? Tyson daa bëgg a dem wala? Cokkaas na moom Ndiol Waalo. Tyson, Ndiol Waalo. Ndeysaan, Ndiol Waalo, Tyson. Ndiol Waalo, Tyson. Saaku yi fekk jiwul kenn, bu leen fekk ci saaku yi. Ndiol Waalo, Tyson, ginnaaw saaku yi. Oh, Tyson, Ndiol Waalo. Ndeysaan, arbitre sifflé waat na. Tyson, Ndiol Waalo. Ndeysaan, Tyson moo ñu woon ginnaaw, Ndiol Waalo lañ jàkkaar lool. Ni ma fooge woon combat bi demeewul noonu. Tyson, Ndiol Waalo. Arbitre baadu 5 minutes yi daa mat. Ah, Ndiol Waalo daa mel ni mi ngi naani soow. Ndiol Waalo mi ngi naani soow ñëwaat. Defaruma kenn publicité, soow lay naani te ñëwaat.
Yaay mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.